Xibaaru ki nga xam te moom moo nekk Cheikh Touré. Cheikh Touré benn xale bu góor la di yëngatu ci wàllum tàggat yaram, football, nekk ci benn académie bu ñuy woowee Esprit Foot, nekk ci Yëmbal, Esprit Foot de Yëmbal. Foofu la nekkoon doon fa tàggatu di fa jongante. Xabaar yi fës ci penc mi jamono jile nag mooy dañu ko gëmloo woon ni dafay dem ca réew bu Maroc, war a jaar ca Ghana def fa ay test. Bu defee test yooyu noonu ba pare nag, ci la waroon a dem fi nga xam te moom moo nekk Maroc. Wante gis nañu ci xabaar yi nga xam te ni bër na, moom dafa mujj ñàkk bakkanam. Lan moo waral lu ni mel nag mooy ay samba boy ñoom ñoo ko teg loxo ba nuppi doon sàkku ci ay waajuram ñu jox leen rançon, mooy maanaam bu ñu ko jàppee ba pare xaalis boo xam te ni dañ leen koy laaj. Donte waajuram bu jigéen jot na góorgóorlu di taaba taaba ba am somme boo xam te jot na ko yónnee, wante terewul bés ñëw na ñu yónnee leen ay nataal yoo xam te gis nañ ci ki nga xam te moom mu nekk Cheikh Touré ñàkk bakkanam. Histoire bi fan la tàmbalee ak lan moo tax ki nga xam te ni moom moo nekk Cheikh bàyyi ko Sénégal fii nii dem ci réew bu Ghana, naka la ñu def ba convaincre ay waajuram ba ñoom i tamit ñu ànd ci voyage am bile, am yaakaar gu rafet ni seen doom xëy na yoon bi mu jël nii moo war a mën a nekk yoonu tekk ci moom. Yaayam def na ci ay témoignage, dama leen di bàyyi ak régie ngeen déglu ko ñu ñëwaat.
Benn xaritam bu tudd Bamba bu nekk fii. Su ma toggaan añ dama leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw añ, ndax man ak Seex doo nga fi nekk, papa am day xëy liggéeyi. Yàlla def ma gëj a gis Bamba, ma togg añ ceebu ginaar. Daal ne Seex bala maa yëkk demal woo Bamba ñu ñëw añ. Mu ne ma Bamba dafa voyagé. Ma ne ko kañ la dem? Mu ne ma ci gàmmu gi. Ma ne ko yàlla na ko fa yàlla defal la muy wuti ba mu jëriñ ci ay waajuram. Ñu teg ci 3 fan, Seex mu ne ma joojo, ma ne ko am, ndax joojo rek la may wax, duma wax yaay joojo. Ma ne ko am, mu ne ma Bamba de mu ngi wax ak seen coach bi foofu pour ma dem foofu. Ma ne ko ah Cheikh, ndax loolu wóor na? Mu ne ma Bamba nee na wóor na, amul benn problème. Waxi xale doyuma, ndax sama doom dama ko bëgg, ñëpp bëgg seen doom, waaye Seex day benn ci man. Damaa suur rakam barki démboo njaay bu jigéen. Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba ne ko soxna si man de xaw ma la miinantewuñu, mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom, ma doon laajte renseignement yi nan la. Moom it mu gën ma yaatalal, gën ma laabiral, gën ma wax loo xam ne yaay juñ ko wax nga am yaakaar ne yéene bi mu yéene doomam moom la yéene sa doom pour ñu tedd rek terle. Mu ne ma Bamba pour mu tedd rek teral ma, te li mu yéene boppam moom la yéene Seex. Lijjantilal Seex mu dem, paas bi 220 000 la, lijjantil ko mu dem fekki ko, bu ko fekkee mu nekk njëriñ ci yow, nekk cëriñ ca man.
Mais Seex moom ci ban dëkk la doon dem?
Mu ne ma Maroc lay dem.
Ah, Maroc.
Moom la ma Bamba wax, xaw ma Gana. Ma ne ko ah, est-ce que wóor na? Mu ne ma wóor na mère, lijjantil ko rek paas. Comme dem naa ci yaayam, yaayam informé waat lu gën a wóor loolu. Ma jàpp ne xanaa nit bu dee sa doom dafa nekk si tolof tolof, yéene woo sa doomu jàmbur tamit dem di yokk tolof tolof. Ma gëm ne rek kon lim ma wax dëgg la. Ma ñëw am naa ko aw ma ko, ndax ku ma gis xam ne yoruma ko. Ma lijjanti jox sama doom. Bi ma koy jox tamit waxaat na ko, mu ne ma jooju yoon bu leer la, moom la ma Bamba wax, te Bamba du ma dugal ci ni ko sudul noonu. Ma ne ko kon alhamdulilah, nañ bokk sant yàlla. Te Seex boo demee nga xam la la fa yóbbu. Seex ginnaaw yàlla yow rek laa am. Seex sa jaamu yàlla gi nga nekkee woon fii, waxtu yàlla du la raw. Respecté doomu aadama. Seex na nga ko nekkee foo mën a nekk, fu heure julli jotee na nga bàyyi loo doon def nga julli. Mu ne ma joojo li nga ma digal rek laay def bu soobee yàlla. Ma ŋàbbaat sama tànk demaat ci yaayu Bamba. Waxati yaayu Bamba dafa laat ma woon ma ne ma normal na. Seex sax nee na ma dinga ko jox ba tàggu na ma jox ko bu ci am xel ñaar. Ma lijjanti jox sama doom altine bale paase.
Mais ndax bi nga koy jox xamoon nga ndax Seex am na visa pour dem?
Seex amoon na passeport.
Amoon na passeport.
Ak carte d'identité. Seex fëgg ma samedi. Ma ne ko Seex baal bu ma tëddee rek nga ñëw di ma fontoo di ma fëgg, xamal ne damay dem caaro. Mu ne ma moo na nouvelle bu neex laa la indil. Ma ne ko ban nouvelle? Mu ne ma Bamba lim ma doon toppatoo sotti na, nee na le 10 pile na ma fa fekk, le 10 pile na ma fa fekk. Ma waxati xam nga njureel, ma ne ko ah Seex wóor na. Mu ne ma jooju wóor na, dalalal sam xel. Yaayu Bamba wax na la, man wax naa la, dalalal sam xel te nga ñaanal ma.
Ci kàddu yooyu noonu nga xam ci wayjuru Cheikh yëkkati na ko, ci noonu la amee xel mu dal ni seen doom bu demee ci tukki bi nga xam te ni ñu ngi ko doon naal jamono joojule.
Xëy na lii di avenir am dina soppeeku, ndax am na club bu nekk foofee ca Ghana, moom moo leen doon woo ci lu jëm ci wàllum test. Ñu waroon fa réaliser ay test pour mën a évoluer ci yenn club yi, nekk ay joueurs professionnels. Donc demandé na ay renseignements ba demandé woy juru seen benn dëkkandoo boo xam te ni doomam mu ngi jamono joojule ca Ghana, mooy Bamba bi nga xam te ni yéen koy dégg mu koy wax. Te gannaaw loolu yi tamit mu ne jox nañ ko ay assurance, déggante na ak xale bi nga xam te ni moom moo nekk foofu noonu, ñu jox koy assurance ba moom xelam dal pour mu jël kii di doomam di Cheikh Touré, envoyé ko, jox ko xaalis plus de 200 000 pour mu mën a paas dem. Loolu di témoignage yi nga xam te ni def na ko. Yaakaar tàmbalee juddu, ñu waajal ko. Gis ngeen ay image sur internet fan yi bi nga xam te ni mu ngi nekk aéroport, moom Cheikh di embarqué pour dem fa nga xam te ni moom moo nekk réew bu Ghana. Malheureusement nag, li nga xam te ni moom lañu ci doon xaar, yaakaar bi nga xam te ni ay waajuru amoon nañ ko ci moom, rawatina yaayam bi ngeen dégg noonu muy def témoignage, leneen moo mujj juddu ca biir, mooy que ni am na ñoo xam te ni dañu ko téye foofu noonu di ko laaj xaalis, donte yaayam ci njëlbeen xamul woon ni lii dafa nekk lu ñuy woowee chantage ci biir, maanaam dañ ko jàpp foofu noonu di ko laaj xaalis. Dafa foogoon rek ni ak bu sukkandikoo ci li nga xam te doomam doon na ko wax, dafa nekk xaalis bu mu war a fay bu jëm ci test yi nga xam te moom moo ko doon def foofu noonu, ak retard bi nga xam te nii am na ko, ndax bés bi mu waroon a dem ak bés bi mu àgg wute na lool. Ñu dégluwaat yaayam ci témoignage yi nga xam te continuer di ko def ba léegi.
Mardi laa gëj a dégganteeg sama doom, te heure bu may vocal, vocal yu gàtt la may vocal. Joojo ma ne ko am, ma yegg si naa, mais dañ may laaj 850 000. Ma ne ko 850 000? Non, boo xawee diglu vocal yi après bi mu passé, da ngay xam ne am na ku nekk ci ginnaawam ku koy guidé. Ma ne ko Seex, 850 000 fan laa koy jëlee? Man lii su ma ko xamoon damay préparer yoon bi ba pare nga doog a dem. Mais garaawul, comme Yàlla def na. Mu ne ma boo ma joxul tamit dañ may refiler, mooy ñëwaat, te loolu pertement la. Xoolal li ma daj ba yegg si, sacrifice naa yoon bi ba yegg si. Ma dugg génn ba am 500 000, jox ko papaam, mu ànd ak xaritam bi fanaan fii, ñu dem envoyé ko. Le lendemain bi ma jóge Caaroy ay 5 heures, 6 heures timis, yegg si, jëlati sama téléphone. Man fu ma mën a dem, su ma ñëwee rek damay jël sama téléphone ndax sama information doom. Ma déglu vocal bi, mu ne ma vocal naa la, ñii nee na naa indi 150 000, ndax coach bi nangu na ma, pardonné na ma le 10 pile bi ma fi waroon a yegg si, te yegg si fi samedi. Kon fausé naa rendez-vous. Mais nee nañ comprendre nañ ma, naa indi waa 150 000, muy 80 % yi. Ma dawaat ci yaayu Bamba, waxaat ko ko, mu ne ma nii lañ ma defoon. Suñu yeggee nag, boo ko déggul fii ak 5 jours, xamal ne dañoo jël seeni téléphone, ndax noonu la ñu defoon Bamba. Ma matu mujj gi seen coach bi la papaam woo, mu ne ko maa ngi dem si kii ba jox ko Bamba mu vocal la, ñu ngi ci jàmm. Kon yow jàppal ne boo déggul sa doom rek, xamal ne ñu ngi ci jàmm. Lii la ma wax. Ma amaat xel mu dal, ñëwaat toog, daal di dajalewaat 150 000, yónneewaat ko. Mardi ay 2 heures ñu déggante. Ma jóge caaro ñëw fekk ma vocalu Seex, ma vocal ko tontuwuma, ma vocal Bamba tontuwuma. Ma summi sama tëni caaro yi, taluma sax sangu, ma solaat leneen, daw si kër ñoom Bamba. Ko looy dégg ci Bamba? Man de vocal naa leen depuis démb ak tey, mais tontu wuñu. Kii bu daal woon tontu sax, kii day tontu. Mu xamal ma ne ma ñu ngi ci jàmm, demal nga lekk, nga naan, nga tëdd nelaw. Nii nga inquiété noonu laa doon inquiété. Demal nga sangu ba set, nga lekk ba suur, nga tëdd nelaw. Xam naa lekk nañ seen yàpp ba tëdd di nelaw. Demal nga tëdd nga nelaw. Ma ñëwaat amaat xel mu dal. Ma toogati ba yenn heure yi, minuit, minuit moyen, sama téléphone sonné. Ah, benn nag woo ma: "Tu es la mère de Cheikh Touré?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma Cheikh dafa def choc rek. Ma yuuxu ne woy kon dee na. Sànni téléphone bi, sama jëkkër jël ko. Am na benn gendarme bu nekk ci suuf. Sama jëkkër daw yóbbu téléphone bi foofu, mu làkkanteeg moom. Ndekete Cheikh décédé na. Cheikh dañ ko torturé. Gis ngeen ko sax.
Loolu mooy xibaar bu tiis bi nga xam te ni mujj na ko jot ci doomam. Ñu ne ko doomam dafa def choc ba wuy ji na boroomam. Donc loolu bi nga xam te ni xew na, yéen a ngi koy dégg, ñu ne jël nañ téléphone bi yóbbu ko ci benn alkaati bu nekk ci suuf, mu continuer wax ak ñoom. Xabaar bi tamit di wéy, ñu am ñoo xam te jot nañ sax ci image yi nga xam te ni moom la ñu wone, di image yu doy waar, yu image yu Cheikh Touré boobule. Wante nag état bu Sénégal dafa confirmer que ni effectivement ki nga xam te ni moom moo nekk Cheikh génn na àdduna à travers ministère Des affaires étrangères ak ministère de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur bind benn bataaxal di dëggal ni foofee ca Ghana kon gis nañu kooru ki nga xam te ni moom moo nekk Cheikh Touré. Ci biir communiqué bi nga xam te def nañ ko, ñu ngi ciy wax ni le ministère de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur a appris ce samedi 18 octobre 2025 le décès survenu à Koumassi, République du Ghana, le vendredi 17 octobre 2025 de monsieur Cheikh Touré. Ministère de l'Intégration africaine bi yor lu jëm ci Sénégal yi nga xam te ñoo nekk ca bitim réew daal dina ñuy yëg ni ki tey jii gaaw yem ak 18 ci weeru octobre 2025 génn àdduna ca Koumassi nekk ci réew bu Ghana ni ki àjjuma yem ak 17 ci weeru octobre 2025 ki nga xam te ni moom la ñuy woowee Cheikh Touré. Les premières investigations menées par les services consulaires indiquent que M. Touré, jeune footballeur sénégalais, aurait été victime d'un réseau d'escroquerie et d'extorsion de fonds. Mu ne gëstu gu njëkk gi nga xam te ni service consulaire yu Sénégal yi nekk foofee ci réew bu Ghana def nañ ko, firndeel ni ki nga xam te ni moo di ndem si yàlla Cheikh Touré moom nag ay nit ñoo xam te ni dañu ko jàppoon, xëy na doon laaj ay koppar yu mel noonu, ñoom ñoo waral jéey ju mel nii. Selon les informations recueillies par l'ambassade du Sénégal à Accra, le dépouille du défunt a été déposé à la morgue Ebenezer de Tafo dans la région d'Ashanti, située à environ 250 kilomètres d'Accra. Xabaar yi nga xam te ni ambassade bu Sénégal nekk ca Accra jot na ko la firndeel na ni néewub Cheikh Touré yóbbu nañ ko ca morgue bu nekk ci dëkk bu ñuy woowee Ebenezer ca fa nga xam te moom la ñuy wax Tafo, nekk ci région bu Ashanti, digganteem ak Accra ne toll ci 250 ci ay kilomètres. Autorité ghanéenne yi ñoom jamono jile tàmbali nañu def enquête ngir xam ci ban anam la Cheikh Touré génne àdduna, wante tamit lan moo waral lu ni mel. Mu ne ci mbir yooyu tamit agent yi nga xam te ñoo nekk ci ambassade bi am na ci ñu ñu jël yóbbu leen ca Koumassi, mooy dëkk bi jéey ji amee ni ki dibéer yem ak 19 ci weeru octobre 2025, ngir nag ñu assister ñi nga xam te ñoom ñoo nekk kilifa ya nekk ca gox boobule ci lépp loo xam te jëm na ci wàllum démarche administrative ak judiciaire, ngir ñu waajal li nga xam te moom moo nekk njaboot gi, waaye tamit néewub Cheikh Touré ñu mën ko indi ci Sénégal ci anam gi mu gën a mucc ayib. Ministère bi tamit daal di xamle rek ni ñoom ñu ngi bokk naqar wi ak njabootu ki nga xam te ni moom moo fi bàyyi ko, wante itam di sàkku ci doomu Sénégal yépp ñu gën a ànd ak ko tey. Loolee ñu ngi ko def 18 octobre 2025, ministère bi daal di koy xaatim. Mu nekk xabaar bi nga xam te ni kon moom moo dëggal dëgg-dëgg li nga xam te ni moom moo nekk génn àdduna ki nga xam te ni moom moo nekk Cheikh Touré, gannaaw ba ko ay waajuram annoncé. Ñoom tamit waa ambassade ak waa ñi nga xam te ñoom ñoo nekk waa ministère des Affaires étrangères daal di ko dëggal. Ci loolee itam ñu ne am na ay yeneen ndaw yoo xam te ni jamono jile ñu ngi ci réew bu Ghana, te boo sàgganul ci situation bi nga xam te ni Cheikh Touré moom la nekkoon, ñoom itamit fa la ñu nekk, ñu jàpp leen, parce que gis nañ sur internet des images yoo xam te ni ñuy woo seen i mbokk di wax ak ñoom, te ñu njort ni ñii nekkuñu ci jàmm, wante tamit ñoo xam te dañuy woo seen i xarit yu nekk fii nii, nekk ay footballeur, nekk ci ay centre de formation fii nii wala ci ay club yu ndaw, di leen jéem a convaincre pour ñu ñëw fekk si leen foofee nga xam te nii moom moo nekk ca Ghana. Gis ngeen ci image sur Facebook, image yi nga xam te gis nañ ko, benn ndaw boo xam te ni mu ngi wax alerte dëgg loolu, déglu leen audio yi. Il essaie de me convaincre pour intégrer leur académie à Ghana. Ñoo bokkoon académie fii Sénégal, dama xamul ndax dañu ko téye ou pas, vraiment c'est bizarre. Maanaam dafa am benn xaritam boo xam te ni dafa bokkoon ak moom benn équipe fii ci Sénégal, kooku dem Ghana di ko jéem a convaincre pour mu ñëw fekk si ko foofu noonu Ghana, di ko wax li nga xam te ni moom la war a def ci ay démarches pour mën a ñëw foofu noonu. Dama leen di bàyyi rek ngeen déglu audio bi nga xam te ni envoyé na ko xaritam boobu noonu pour convaincre ko mu ñëw fekk si ko Ghana.
Gis nga de, waaw, gis naa loolu, gis naa loolu, yaa ngi meññee training. Waaw, non, man pour l'instant nag gars muy loolu de. Waaw, saa yi moom nekkatuma Galsen, maa ngi benn club lii ni académie, waaw, bu nekk Ghana. Waaw, fa laa nekk nii, mais sinon nag naka training foofu rek ak évolution école foot bi nu mu fa demee. Maa ngi noonu, sa carte d'identité bi da nga koy photo recto verso. Waaw, sa extrait de naissance bi, sa numéro téléphone, nga bind sa tur bi, nga bind sa numéro téléphone bi, waaw, sa yeneen ñaari photo, waaw, ak deux numéro ya nga xamante comme en cas urgence ñoom la ñu mën a waxal quoi, comme sa numéro parent ku lay jàppale si wàllum football bi.
Ak poste booy jouer, waaw, tamit da nga koy bind lépp, da koy bind envoyé ma ko tey pour suñu delluwaatee entraînement salle ma jox ko, ma mën ko jox suma nijaay quoi.
Audio bi ngeen dégg noonu moom laa leen doon expliquer sànq. Benn ndaw bu nekk ca Ghana foofu noonu moom moo ko yónnee benn xaritam bu nekk fii nii ci Sénégal ci WhatsApp, di ko convaincre pour mu jéem a ñëw foofee nga xam te moom moo nekk ca Ghana pour dem ci club yi nga xam te ñoom ñoo nekk foofu noonu. Donte moom nag nee na wóoru ko ndax ki nga xam te moom moo ko yónnee audio bi dañu ko téye di ko indiloo yeneen i nit ba tax mu di ko jéem a convaincre. Yéen a ngi dégg ci message bi mu koy wax li nga xam te moom la war a fournir ci ay documents. Bokk na ci benn carte d'identité wala benn passeport, bokk na ci benn attestation wala extrait de naissance, numéro de téléphone, deux photos sur le terrain, maanaam ñaari photom yoo xam te moom mu ngi ci terrain di football wala yoo xam te ni daal dina firndeel ni moom ab footballeur la, ak li nga xam te ni moom moo nekk deux numéros sous couvert, c'est-à-dire les personnes à contacter en cas de besoin, suivi de leur nom, prénom et profession. Maanaam ñaari numéro nit yoo xam te ni daf koy yónnee tamit bu fekkente ni kaaw bu demee ni bu Cheikh bi mënees na njort ni bu agsee numéro yooyu noonu ñoom bu fekkente ni dañu leen kidnappé, numéro yooyu la ñuy woote pour demander li nga xam te moom moo nekk rançon bi, wante tamit waxaale li nga xam te moom moo nekk poste bi. Donc loolu la ko envoyé. Gis ngeen ci nataal bi nii ñu ngi wax ni club bi nga xam te moom la koy wax ni foofu la nekk, foofu la war a jouer yi tamit mu ngi tudd PAC Academy, mu nekk benn club bu nekk ca Ghana. Bi ñu gisee image bi nag ñun jéem nañu def suñuy gëstu xool ba xam ndax dinañu gis seen site internet, dañ fa gis numéro de téléphone, jéem leen a woo ba xam ndax ñoom li nga xam te ni moo nekk rumeur bi am Sénégal tey jii yëg nañu ko, ndax ñoom am na ñu ñuy liggéeyal ñu nekk fii ci Sénégal am déet, wala itam ndax ñoom dañuy recruter ay joueurs jamono jile ñuy bàyyi ko Sénégal wala ñuy bàyyi ko feneen ci Afrique. Bi ñu tàmbalee suñu gëstu tey ci suba nag ci la ñu gis ni ñoom effectivement yëg nañ li nga xam te ni moom moo xew ba def nañ sax benn communiqué. Communiqué bi ñu ngi ciy wax avertissement la ñu ko tàmbalee, le mot avertissement point. Ñu ne la direction de PAC Academy FC se dissocie des reportages faisant des rounds sur les réseaux sociaux concernant certains ressortissants sénégalais qui rejoignent le club. Mu ne direction bu club bi mu ngi génne loxoom ci xabaar yi nga xam te ñu ngi koy bëral jamono jile di wax ni dafa am ay ndaw yu bàyyi ko Sénégal pour ñëw ci biir club bi. Nous tenons à préciser que nous n'avons engagé aucun joueur sénégalais ou autre individu en relation avec notre exercice de justification ou de recrutement. Mu ne amul benn ndaw boo xam te ni jël nañu ko tey ji engagé ko mu nekk Sénégal wala beneen doomu aadama boo xam te dafay liggéey ci recrutement boo xam te dañu koy def ci Sénégal wala ci beneen gox. Aucun membre de la PAC Academy FC n'a demandé ou reçu d'argent de qui que ce soit en rapport avec la justification du joueur, les essais ou l'inclusion dans l'équipe. Amul benn nit boo xam te bokk nga ci club bi, moo xam dirigeant yi wala ci feneen fu mu mën a nekk, buy laaj xaalis benn doomu aadama jëm ci wàllum test yi, recrutement yi wala sax ci nekkin bi nga xam te war nga ko nekk ci biir club bi. Loolu di précision yoo xam te ni club bi def na ko. Mu ne nous exhortons le public à ne tenir compte de ces faux rapports et à vérifier les informations de nos chaînes officielles uniquement. Merci. Mu ne ñu ngi wax ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk public bi, bépp xabaar boo xam te ni dañu koy jot na doon xabaar bu bàyyi ko ci réseau yi nga xam te ni moom la club bi am, te tamit lépp loo xam te dañ koy jëlee feneen di ay rumeur ak yooyu noonu ñu bañ ci bàyyi xel. Loolu mooy communiqué bi nga xam te ni club bi ñu wax ni foofu la yenn ndaw yi war a dem def nañu ko. Kon di xamal li ñi kon ñoom recruter wuñu, yónnee wuñu kenn pour mu recruter, laajuñu kenn xaalis pour ñëw ci seen club boobu noonu. Wax naa leen ko sànq bu ñu liiree yenn journaux yi ci suba, bu ci demee Libération mu ngi wax ni kon njort nañ ni ñeenti ndaw yoo xam te ñu ngi gën a jamono jile, njort nañ ñu ngi ci même situation bi nga xam te ni moom la Cheikh nekkoon. Dégg ngeen ki xam te moom la ñuy woowee Bamba te yaayu Cheikh di ko tudd ci biir témoignage am, lépp dégg ngeen ko fa. Kilifay Sénégal itam wéy di def enquête ngir jéem a xool naka la ñuy def ba génne leen ci situation bi nga xam te ni nekk nañu ko fa. Am na yi réseau li méthode yi nga xam te ni ñu ngi koy utiliser. Libération di wax que ni dafay niroo ak méthode yoo xam te ni dafa am benn réseau boo xam te dañuy woowee seen bopp benn entreprise bu siiw Sénégal fii, déggoon ngeen ko fii jéey yi nga xam te defoon na ko fii di wuyoo ci turu QNet, dañ ko doon def. Ndax ci weeru juin 2025 commissariat bu Saint-Louis bi nekk ci HLM Ngelal dafa jàppoon 11 doomu aadama yoo xamante ni du ñu ay doomu réew bu Sénégal, dañ leen doon toppee lu jëm ci association de malfaiteurs ak extorsion de fonds. Lan moo ko waral? Mooy dafa am benn doomu Mali, benn soxna soo xam te ne ni Dañu ko séquestré woon ci benn kër. Benn enseignant bu nekk ci université Gaston Berger bu Saint-Louis moom moo gis mbir moomu le, daal di ko signaler police. Bi mu ko signaler police, bi police ñëwee teg leen loxo, bi ñu dégloo soxna si, daf ne moom Mali la nekkoon, xam kenn ci ñoom ci réseaux sociaux yi, Facebook. Kooku gëmloo ko ni bu ñëwee Sénégal fii nii dina ko wutal liggéey boo xam te ni semaine bu nekk dina ci am 20,000. Moom mu gëm lu ni mel, def ay pexeem ba ñëw ci Sénégal. Ba mu ñëwee nag, ñoom lañ ko jàpp, tëj ko ci béréb. Ba mu bëggee ñibbi, ñu daal di ko gàntal ñibbi boobule. Ba nuppi tamit di ko laaj xaalis, maanaam rançon, mooy li nga xam te ni ñu ngi koy laaj xale yi nga xam te ni dañ leen di téye ci yenn dëkk yi. Ci loolee nañ ko fi téye nag moom ab diir, ba li nga xam te noonee la ko jàngalekat ba mu nekk ca UGB gisee, wax ko police, ba ñu jàpp 11 nit yi nga xam te ni ñoom ñoo ko tegoon jéey joojule. Donc mu nekk mbir boo xam te ni bu doy waar la, fekk si espoir bu yaatu boo xam te ni ndaw ñu ci bëri ñi xam te dañuy yëngatu ci wàllum football dañu ko am, rawatina ñi nekk ci yenn centre de formation yi. Ku ci nekk rek da nga bëgg a tekki jamono jile, am contrat professionnel, ba tax na ay samba boy, ay defkatu ñaawteef di jaare ci seen bëgg-bëgg yooyu noonu, li nga xam te moom moo nekk seen rêve, di ko briser. Wante nag cas bi nga xam te ni moom la ñuy waxtaane tey ji di kaawu Cheikh Touré. Dégg ngeen way juróom bu jigéen ne benn doom boobu la amoon, suul na benn sëram bu yàggul dara, moom la dese woon. Mu nekk ko xam te ku ko jege woon la ci xol, jege woon ko ci lépp, proximité bi nga xam te amoon na ko ñoom ñaar, mu ngi koy décrire ci biir vidéo bi. Mu nekk xabaar bu tiis boo xam te ni kilifa yi jamono ji la ñu ngi ci liggéey itam pour jéem a xam lan moo nekk ci ginnaaw lépp. Wante itam ñeneen ñi nga xam te ñu ngi nekk ci réew boobu itam, bu fekkee ci même situation la, ñu jéem a xool naka la ñuy def ba génnew leen ci mbir moomu le. Soxna Aminata, lii moo nekkoon information du jour.
Am na solo Ismaïla ci leeral yi nga xamante ne indil nañu ko ci buri. Mu nekk xibaar bu tiis boo xamante ne si tey laal na sénégalais yu bare bari ci weekend bi ñu génn. Mais yitte ak bëgg-bëgg gi nga xamante ni ndaw ñi bëgg nañ ko tekki, rawatina nekk lii di ay footballeur professionnel, ba tax na léeg-léeg yenn ci ay xibaar yu ñuy jot sax duñu ci bàyyi xel ndax wér na am déet.
Waaw, lépp passion moo ko lal. Et fi ñu koy tàmbalee d'abord mooy jaale njabootu Cheikh Touré, yàlla na ko suñu borom yërëm, xare ko aljana, di masaw ñi nga xamante ni ba tey ay famille lañ nekk ci njàqare, ndax ba ci vidéo bi ñoo ngi dégg même yaayu jeune Cheikh Touré bi muy wax di tudd beneen jeune bu ñu naan Bamba. Il faut savoir que ñoom ñëpp ay victime lañ, c'est-à-dire que même boo jëlee kaaw Bamba bi ñuy wax, yaayam sax victime la, boo demee xëy na nelawatul. Donc ñoo ñëpp, pour bañ a mu nekk polémique entre ay famille, entre jokkalante fii, ñu xam ni ñoom ñëpp mën na leen boole comme des victimes. Et Ismaïla, comme ni mu ko expliqué nii, ñoom dañuy jàpp nit sax teg ko pression wala sax menacer ko pour kooku jéem a convaincre ay nit pour ñu ñëw. Tey kenn xamul ni Bamba boobu noonu, moment bi muy jéem a convaincre pour keneen ñëw, est-ce que nekkul woon ci situation yooyu noonu? Est-ce que mettre luñ ko woon ci ay conditions ne ko foog nga indi nit par force? Donc l'essentiel mooy mbir am na, nañu ñaanal ki génn àdduna, ña nga xam ne ña nga fa, suñu autorités yi nee nañ ñi ngi def des démarches pour que ñu dellu si waat seen réew, dellu si waat ci seen i njaboot. Loolu muy benn, loolu moo ci njëkk d'abord. C'est-à-dire que du occasion wu polémique, du occasion wu ñu koy jokkalante diggante ay famille. Man je pense que même famille yi war nañ leen conseiller sax ñu toog loolu en le temps que état communiqué ci, parce que communication bi ñuy def xëy na peut-être mun na sax écarter lu bari par rapport ak, parce que gis naa benn vidéo, moom mi ngi waxtaan ak kenn, benn vidéo boo xam ne benn tiktoker, Cheikh Food Style moo ko def je pense, muy expliquer ba xam gars yi di menacer ñi nekk fii naan leen dañu gis affaire bi am ampleur. C'est-à-dire que ba kooku di expliquer kenn ku jigéen naan ko wax ko ni du ñun, c'est-à-dire que état bu Sénégal moo communiqué ci fii, c'est-à-dire que ñi ngi nekk di menacer. Donc nañu bàyyi état mëne li muy mëne, li ci des ñu wekk ko ci loxoy suñu borom. Ña des xam ni muccaguñ wala ñu ngi ci guddi yu lëndëm, ñu fexe ba ñu tabbi ci loxoy seeni waajur, ñibbisiwaat Sénégal ci jàmm. Leneen li ci des nag sensibilisation la, et je pense que ñun en tant que média loolu mooy suñu rôle. Passion la, je pense que fii képp kuy jeune fii Sénégal, ñun ñëpp ci bokk yam, surtout suñu génération nga xam ne fekkee nañ jamonoy 2002, ku ci nekk en un moment de ta vie tu t'es mis dans la peau même d'un footballeur professionnel. Créé nañ benn rêve ci bopp sénégalais bi. Yeneen génération ci topp, ñoom Sadio Mané, inspiré waat ay ndaw ba ñu xalaat ni war nañu doon des footballeurs professionnels. Jeunes yooyu noonu tey lépp lu ñu mën pour nekk professionnel lañ koy def, bépp dige tukkee ci nit dañ koy gëm. Li ci des nag pour ñàkk jeunes yooyu noonu, aar leen, protéger leen, mooy ñu xamal leen, sensibiliser leen. Et loolu dafay dooree ci les écoles de football, dem ci les centres de formation, ñëw ci les académies de foot, ñëw ci les clubs professionnels.
Ñu sensibiliser davantage ci jeunes yi. Gis nga, nit buy yëngu ci benn domaine, dañ ko ciy former. Formation bi du rek tàggat mu mën a football, mais domaine bi muy yëngu, texte yi ko régir, ñu dégtal ko ko ndaw mi xam. Tey football bii ñuy def dafa am bànqaas boo xam ni àdduna gépp fa lañ tënku, moo jiite fédération yi ci àdduna bi yëpp, muy FIFA. Tey jeune bi ci biir formation bi, moo xam école de football, centre de formation, club de football, il faut que jeunes yi ñu sensibiliser leen, xamal leen texte FIFA yi lu mu wax, surtout en ce qui concerne les transferts. Tey boo xoolee transfert yooyu noonu, tey on parle des mineurs. Man bu ma xoolee parcours jeune bi Cheikh Touré, il n'a que 17 ans. Lii dafa yàgg ci àdduna, c'est-à-dire que depuis les années 90 dafa am, dañu dem ba tollu benn jamono ñu constaté que dafa am ay trafic, ay nit yuy utiliser ay ndaw, ay mineurs, di leen jëlee ay dëkk ak dëkk, di leen nax, soit di leen defloo naka su dul noonu, wala sax briser seen rêve, yóbbu leen ci dëkk ne leen woy, tu dois signer avec un club, ñu dem du ñu gis dara. Bi FIFA demee ba nemmeeku ne am na trafic sur mineur, ay samba boy yu jël ay ndaw yi amagul 18 ans di leen exploiter, FIFA ba mu demee ba rendre compte loolu en 2001, dafa caytuwaat, maanaam xoolaat li nga xamante nii moom la ñuy wooyee règlement du statut et du transfert des joueurs. FIFA daf ko xoolaat en 2001. Bi mu ko càmbaraatee en 2001, ñaari ñetti objectif sax la amoon. Benn bi mooy fexe ba joueur bi, centre bi koy former am statut, c'est-à-dire que joueur bi warul nekk rek ku ñuy jàllax noonu, club yi di ci bénéficier, mais l'école de football, le centre de formation am lu mu ci am. Mais daf ci am beneen pàcc, man moo ma ci gën a intéressé, mooy FIFA dafa gis ni trafic yooyu ñuy def ci ay mineurs dañ ko war a réglementer. Ba boo demee ci FIFA seen poñ 19 ci règlement boobu may muy règlement du statut et du transfert des joueurs, il faut que école football yi xam ko, centre de formation xam ko, les clubs xam ko, parce que club yi am nañu ay petites catégories, que ce soit junior ak cadet. Il faut que ñu xamal leen ni si statut boobu noonu, muy règlement du statut et du transfert des joueurs, que dafa am benn poñ bu ñu jagleel la protection des mineurs. Protection des mineurs boobu noonu mooy wax, boo demee ci pàcc benn bi, mu ne en principe, le transfert international d'un joueur n'est autorisé que si le joueur est âgé d'au moins 18 ans. Lii dañ ko war a jàngale ci école de football yi, xamal ko parents yi, xamal ko centre de formation yi. FIFA dafa ne ci règlement am, joueur boo xamante ni nii am nga lu yées 18 at, amagoo 18 ans, mënuñu laa jëlee dëkk di la yóbbu ci beneen dëkk daal da lay transférer ci club. Lii FIFA daf ko dàq. Yenn exception yi la mën a am, c'est-à-dire que joueur mineur bi, pour que ñu transférer ko yóbbu ko ci beneen dëkk, il faut que ay parents dem implanté wu ci dëkk ba, club bi aussi respecté xale bi njàngam muy jàng. Gis nga fii benn joueur amoon na fi benn exception, y avait le phénomène Amara Diouf. Amara Diouf, moment bi ñu naan jógee na Sénégal, mi ngi Espagne, mais ses parents dañu dem déménager ànd ak moom dem. Parents yi bu ñu demul, joueur bi kenn, loolu FIFA daf koy aaye. Te man bu ma xoolee parcours Cheikh Touré, il n'a que 17 ans, c'est-à-dire que peut-être bu ñu amoon cette sensibilisation, ñu teel leen ci tàggat, ñu xam, dinañ xam ni un mineur, FIFA dafay tere ñu transfert dëkk ak dëkk. Joueurs yi ngay gis ni ay Vinicius yi nekk ay Real, Neymar, bi ñuy dem rejoindre seeni club, bi Neymar di dem Barça, bi Vinicius di dem Real, dañu bàyyi ba ñu am 18 ans ñuy soog a dem. Foofu sax dafa sori exemple boobu, mais fii Sénégal, jëlal les centres de formation comme Génération Foot, joueurs yi ñu mujjee transféré yëpp dañuy bàyyi ba nga am 18 ans ngay soog a dem. Idrissa Gueye bi mujjee dem, leur attaquant là, bi mu amee 18 ans lay soog a dem. Donc il faut que les clubs, les centres de formation ñu gën a sensibiliser jeunes yi, parce que actuellement foofu la ñu toll. Foog la nekk di xew gën a ñu régler ko, suñuy doom ñu mën leen récupérer, ka jot a génnaat na, suñu borom yërëm ko, mais ña desagum te xamaguñ, parce que xamuñu les règlements, xamuñu textes yi régir secteur bi ñuy yëngu, ñu xam ne ku amagul 18 ans mënuñ la transférer. Loolu benn pàcc la. Et en parlant de ces transferts là, gis nañ ni souvent joueurs yi dañuy dem di jéem a transiter ci yeneen dëkk pour mën a dem. Foofu aussi dafa am, il faut que ñu xamal joueurs yi aussi que gis nga, en terme de potentiel, en terme de présence, en terme de destination favorite yi club yi di am ak les agents, Sénégal dafa bokk ci les pays favoris. C'est-à-dire que il faut que ñu xam ne la ñuy wuti Ghana di ko wuti beneen dëkk de la sous-région, fii la wulee ñaay. Sénégal dafa am benn kuréel bu ñuy woowee l'Observatoire du football, CIS. Ñoom dañuy def ay rapport chaque mois. Dafa am benn rapport mensuel bu ñu mujjee publier au mois de mai. Mais boo xoolee ci ce rapport là, le Sénégal fait partie des destinations favorites yi nga xamante ni nii les clubs ak agents yi Sénégal la ñu préféré. Boo xoolee Sénégal, je parle pas du classement continental, mais je parle du classement mondial. Dëkk yi nekk ci àdduna bi yëpp, Sénégal moo jël 18e C'est-à-dire que boo jëlee ay club àdduna wërngal këpp, Sénégal bokk na ci 18 réew yi nga xamante ni nii ñoo ëpp li ñu yóbbu ay joueurs à l'étranger. C'est-à-dire que loolu li muy tegtal, li muy wane mooy même les agents ak club yi nga xam ne dañuy wër ay talent, Sénégal bu ñuy ñëw Afrique, Sénégal bokk na ci leur destination favorite. C'est-à-dire que tey bu dee visibilité nga bëgg, bu dee signer contrat nga bëgg, mun nga toog fii Sénégal am des possibilités, agents yi ñëw fekk la fi, club yi ñëw fekk la fi. Am na ay concours yu ñuy am, na ay tests yu ñuy amal, am na ay dañuy organiser ay journées de détection, dañuy collaborer ak des centres de formation, des écoles de football. Donc y a pas mieux rester au Sénégal pour mën a jaay sa talent, mën a dem football bitim réew. Donc yooyu baax na club yi di ko dëgtal xale yi, ñu xam ni lépp lu ñuy daw di wuti yeneen dëkk mi ngi fii ci biir réew mi. Leneen li nag, peut-être sensibilisation dafay ñëw ci autorités yi. Naam, bi mu amee génne nañ communiqué, mais loolu ça concerne ministère des Affaires étrangères di caytu lépp loo xamante nii sénégalais yi la tey féete bitim réew. Mais sur le plan du sport, nañu gën a taxawaat ci réorganiser li nga xamante ni nii mooy notre football par rapport ak les jeunes yi aspirent à devenir professionnels. Te y a des modèles ici au Sénégal en termes de professionnalisation, en termes de collaboration entre le joueur bi bëgg a aspirer devenir professionnel. Y a des modèles yoo xamante nii man waxoon naa ko fii un jour, dañ ko war a copier. Tey Sénégal dafa war a am Clairefontaine. En France, on te parle de Clairefontaine, c'est-à-dire que banqaas boo xamante nii sax booy xool ci état la tënku. Sénégal la ñu war amoon na fi, amoon na centre Bocandé, mais par la suite, bon, y a beaucoup de scandales yi fa am ci ni ñu ko aménagé, parce que foofu noonu centre boobu noonu moo waroon nekk Clairefontaine bis bu Sénégal. Mais boo xoolee dayo bi kër googu waroon am, boo ko comparé ak d'autres centres de formation, mais d'autres académies comme Jàmbaar, Génération Foot, bokkul. Ba ci montage bi sax, tabax bi, ñi ci gëstu dëgg xam nañ ne am na lu bari li fa xew loo xam ne xëy na loolu beneen dossier la. Mais gis nga ces modèles là, Génération Foot, Jàmbaar, dañ ko war a copier fépp ci Sénégal pour que ces jeunes là bu ñu bëggee wala di aspirer devenir professionnel, ñu xam la destination. Bu ma nee copier nag, pas lépp yem Dakar, mais ñu proposer même nos joueurs professionnels. Tey nos joueurs professionnels ñëpp a bëgg a investir. Man je vois des Cheikh Mbeng, je vois ay ñu ci mel ni Pape Waygo Ndiaye di ko, te ñooñu bi ñuy investir seen i dëkk la ñuy dem investir. Maa ngi gis keneen am na ci beneen joueur là mi ngi dem di investir dëkkam. Sadio Mané tey Bambali mi ngi fay teg dara, keneen ak keneen ku ci nekk. C'est-à-dire que ñu proposer la un modèle boo xamante ne nii modèle, c'est-à-dire que ñu favoriser l'investissement même de nos joueurs, parce que situation bi mi ngi nii, joueurs yi kenn mënu leen, xale yi kenn mënu leen teree rêver. Ils rêvent de devenir professionnel, ils rêvent de devenir comme Sadio Mané. Ñooñu noonu, rêve boobu noonu, gis nga nañ ko accompagner avec nos internationaux yi nga xam ne am nañ xaalis, macha Allah, ñu fexe leen encourager leen pour que ñu def des investissements. Yow Sadio Mané, fan nga cosaanoo? Maa ngi cosaanoo Bambali. Fexeel ba région ou bien département ou bien dans le sud même, nañu jël aspect régional bi, mais nañu jël dans le sud, nga fexe tabax fa benn académie. État daf lay accompagner, terrain nga soxla, dina la jox nangam ci terrain. Am nga ay collaboration, tu collabores avec New Balance, yaa ngi collaborer ak d'autres marques, ces marques là ñëw soutenir la, nga tabax académie comme Jàmbaar, comme Génération Foot. D'autres joueurs, yow yaa ngi cosaanoo ko zone Waalo bi, demal nga créer fa benn centre, benn académie. Y a un jour, tur bi dafa may échappé, mais il a créé, tabaxal na, tabax, taxawal na benn académie côté boobu noonu. Yow yaa ngi cosaanoo Saint-Louis, tabax li. Yow Thiès nga cosaanoo, yow Kaolack, yow Diourbel, feneen ak feneen, Tamba, zone Fouta bi. Tey boo jëlee ñi cosaanoo Fouta bi, ñaata professionnel, je parle pas des Sénégalais ñu, mais ñaata professionnel yoo xam ne tey boo leen laajee sa cosaan fan la, dala naan telle zone ci Fouta laa cosaanoo. Ces jours là, quand on sait que zone Fouta bi, boo xoolee lu bari ci ay investissement, c'est les Moodu Moodu, la diaspora ñoo ko fay def ak Faatu Faatu ñoo ko fay tabax. Ñooñu noonu tey xam ne am nañ ay doom yoo xamante ni c'est des professionnels bari, macha Allah. Ñooñu nañ leen jël, ñu dellu dans leur localité, investir avec l'accompagnement de l'État. Bu ñu soxlaa des hectares, ñu jox leen ko, parce que c'est de l'investissement. Et puis même sur le plan économique, leneen ak leneen mën na ci judd. Donc nañu encadrer yëf yi. Mbir am na, buñ ko rek rejeter le problème, problème bi nañ ko assumer. Nit ñi mënoo leen teree rêver, mais rêve boobu yoon ñu am na leen ci accompagner ba créer des champions, mais aussi fexe ba phénomène bi am, nit ñi di nourrir, di dundee ay rêve jàmbur, parce que gis nañ ni y a une demande qui est là, jeunes yaa ngi bëgg doon professionnel. Samba boy yi wala boog truand yi, ci loolu la ñuy sukkandiku. Dañuy fekk benn bëgg-bëgg bu xew, ñu fexe ba dugg ci pour truander, ndax nit ñi. Et je pense que tey accompagnement, ñi ngi accompagnement bi plutôt, ñi ngi ciy espérer état vraiment gunge ci, ou bien ces académies là nu ñu koy multiplier Partout au Sénégal, sensibiliser aussi au niveau de la base, au niveau des écoles de football, au niveau des centres de formation, pour que jeunes yi tamit, en dehors de pratique sport bi, ñu xam ni la ñuy yëngu dafa am lu ko régir, mooy ay textes. Ñu fexe ba textes yooyu noonu ñu maîtriser ko, kenn bañ leen nax.